Li may wax nag ci tuuma yu rëy yooyu yi nga xam ne mooy yéefarloo boroom xam-xami xeet wi yépp, moo di ñi bind mbind mii, te xam naa ne wax ji may wax danañ ko dégg, mooy jox naa leen ab délai, seeni fan ñoom Yàlla na gudd lool nag, na seeni fan gudd lool, nañ ko def ba mu jeex ci seet téere boobee wala seet fataawa yooyu ñu ne mu ngi ci seen loxo, ñu génne ca tasaare bind ci mboolem làkk yi, wax ñooñi ñu tudd fan laa waxe ne ay yéefar lañ. Yëmut ca loola, waaye suñ génnee àdduna Yàlla na yeex, seeni doom ak seeni sët buñ dikkee nañ donn dele boobu continuer di seet ca téere ba, di ko seet ca fatawaaya. Nañu génneel askan wi nga xam ne ñoom la ñuy waxal, di leen nax waa ji ñuy wax foofu fan la yéefarloo ñooñu ci téere boobee ak fan la leen yéefarloo ci fatawa yooyu yi nga xam ne nee nañ moom lañ yore. Jàpp naa ne lu yàgg-yàgg duñ mës a génne loolu, ànd ak ne téere boobu ñuy wax ab thèse universitaire la boo xam ne bañ defee soutenance am ak léegi 25 at la, bañ noppee ci bind ko ak léegi 27 at la. Kon téere la bu yàgg. Su fekkee ne lii ñu wax mu wóor leen ne nekku ca, ki ñu koy tuumaal mu weddi ne nekku ca, loolu na leen wan ne moom loolu manhaj bu yàgg la woon ci moom boo xam ne du yéefarloo ab jullit. Ndax xëy na 25 at ci gannaaw mënoon naa yor beneen méthode. Su boobaa su taxawee fii ci seen kanam danaa leen ah loolu ñuy wax kat ma nga fa woon, waaye nag booba ci nangam ak nangam laa toll woon, damaa juumoon, léegi soppi naa ko. Kon it ngeen mën koo dégg, waaye la nekkoon foofa mooy li nekk fii ba tey. Sooy boo ñu dellu ñooñu ñu ne yéefarloo nañ leen, ñu seet leen ba xam fan la leen yéefarloo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki groupe wa aiddu lahum ma stataatum min quwatin wa min ribaatil xayl, maa ngi leen di nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di ci nuyu jullit ñëpp ñëpp, nit ñi jinne yi, ñi ciy dund ak sax ñu génn àdduna. Waaye nag maa ngi ciy sette wahabi yuun yu mën yee tooñ, ñoo ñi nga xam ne ñoo yenu safaraw fitna fas yéene taal Sénégal tàkk-tàkk loo xamante ni bii du leen jig, du leen jëriñ, ñoom ñu ko taal. Wahabiya mooy aduwul insaniya ci lu wér, puisque moom moo nekkoon sarataanul umma, tey nag mooy coronavirus mbaalu ko gën a tar. Aw xeet wu mën a tooñ lool, mufsiduuna fil ard, abada allahu xadraahum, yal na leen Yàlla alak ñoom wahabi yi yëpp. Wa fi muqaddimatihim seen docteur bi saaxibu taqdis al ashxaas fi lfikri suufi, laanahu llah wa taradahu min rahmatihi wa gufraanihi. Ak kam mën a tooñ, ma azlamahu wa ma abadahu an sawaab. Moom ci silsilaam bi ñu ko génneel ci biir téeréem bii, lu ñuy sepp ci biir téere bi tey jii am naa ca juróom-ñaari point boo gis boo déglu moo gën a ñaaw ba ca topp, mu jëmale ko ci ahlu tasawuf. Te kat ñi mu yar te duñu dara lul ay fenkat, duñu dara lul ay jëwkat, ñoom ci seen bopp am na ci ñu commencé ngembu di ko jàppale ni docteur waxul lii, muy lu yéeme lu kenn xamul lu muy firi, puisque loo xam ne mi ngi ci téere bi, ci loo xam ne tuxalewu ko ci kenn, moom moo ko làkk arab boppam. Yow jàngoo téere benn, waaye naan moom jàng na téere bi, 26 mbir la docteur bi wax ci tasawuf yi, waaye amu ca benn bu mu takfiir nit ñi. 26, man maa ngi ci 38 yoo xam ne amu ca benn bu mu takfiirewul nit. Moom nee na 26 la ci wax ci sufiyanke yi, te nit taqdisu asxaas la jàng. Man waa jooju benn jaahil murakkab boo xamante ni bii, déglu leen bil arabiyati li docteur wax ci taqdisul asxaas Ci tome numéro 2, page numéro 306. Aqul, moom moo ko wax, moom docteur, aqul daal di teg ñaari point. Axbiruna ya ummata al islami ma hadihi al wilaya wa ma hadihi al karama. Qawmun yubashiruuna an-nisaa al ajnabiyat wa yakshifuuna awraati an-nisaa wala wa yakshifuuna awraati an-naasi wa yaqtaximuuna alayhim buyutahum wa maxaarimahum wa yaxduruuna jamiica xaalatihim alxaasa, bal in hum illa afaritun min nawin faridin maridin. Luy loolu aqul, docteur a wax baat bi ci boppam, aqul ji ci moom la jógee. Dama ni axbiruna, wax leen ñu, yaa ummatal islam, yéen xeetu lislaam, wax leen ñu, ma haadihi al wilaya, lii sufiyanke yi di tudde wilaya mooy lan, wa ma haadihi al karama, lii sufiyanke tudde karama mooy lan. Mu ni sufiyanke yi qawmun, ay nit la ñoo xam ni yubashiruuna nisaa al ajnabiyat, dañuy jonjoo, dañuy sëyeg ay jigéeni jàmbur, wa yakshifuuna awraati naasi, dañuy muri awray jàmbur yi, awray nit ñi, wa yaqtaximuuna alayhim buyutahum wa maxaarimahum, dañuy ñëw màbb seen, dañuy maañaxe seen kër, dugg par force ba fekk leen seen biir kër, fekk leen seen biiri maxaarim, fekk nit ca biir néegam mook jabaram ci néegu biiram, ñu sumi ko nga dugg fekk leen fa. Wa yaxduruuna jamia xaalaatihim alxaasa, li nga xamante ni bii li ci ëpp su ko nit di def da koy def ci wéet, nee na sëriñ si dañ koy fekke. Bal mu ni weesul foofu sax, inhum, kilifa yooyu, sufiyanke yooyu, duñu dara illa afaritun, lu dul ay njuuma, ay njuuma lañ, min nawin faridin maridin, yu raar, yu saay-saay. Léegi nee na li ñuy wax wilaaya, lii moom Yàlla la ko waroon laaj, parce que Yàlla moo wax allahu waliyu alladina amanu, ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Karaama muy may gu Yàlla di may jaamam, yooyu lay laajte. Loolu nag na ko laaj Yàlla mi ko dogal. Waaye nee na ñun suñu kilifa yi dañuy sëy ak ay jigéeni jàmbur, ak di summi awray nit ñi, ak di leen fekk si ci ba seen biir yi néeg, seen néegu biir, ku ci doon dem du sax ñu fekke ko. Mbokk yi, lii ak tooñ la tey dafa làmme. Aywa, lii de la ñu docteur yëkkati, ñu koy jooy noppeeguñu. Mu ni aqulu maani, moom docteur wax, mu ni maani lawla annahu yujadu fi l ummati al islamiyati ila al yawmi jamahirun ghafiratun tudaaficu an hadha al fikri suufiyi wa tad'u ilayhi bi xamaasatin ma kunna linanqula misla hadihi alsaxaafaati walwaqaaxaati, wa laalla alwaaqifa ala hada alfisqi yacrifu qiimata hada alfikri alladi xaquhu an yudfana wala yunshar. Moo ko wax ci Taqdisu Asxaas, tome numéro 2, page numéro 307. Dani aqulu maani, docteur Lo moo wax, maanaam maa tey maani, lawla annahu, bu du toon ak ni yujadu fil ummati l islamiyati, dafa am ci xeetu lislaam, ilal yawmi, ba tey jii, jamahirun gafiratun, mbooloo mu bari, tudaafiu an hada al fikri suufi, mbooloo mu bari moo xam dañuy fekk ak di défendre tasawuf, wa tad'u ilayhi bi xamaasatin, ak di ca woote woote goo xamante ni bii dañ ciy góorgóorlu bu baax. Mu ni su loolu amul woon, bi maanaa buñ bawoon tasawuf mu néew doole, kenn bañ koo toppatoo, kenn bañ koo faale, kenn bañ koo défendre, kenn bañ cee woote, bu loolu amoon, maa kunna, kon ñun du ñu nekk li nanqula di indi, di tuxal, di leen indil haadihi saxaafaat, jikko yu ñaaw yi, wal waqaaxaat, ak ñàkk kerse gii tasawuf di def. Wala allal waaqifa, mën naa am nag ku yem, ku gis, ku dem ba sëpp ala hada al fisqi, ci caay-caay gii sufiyanke yi nekke, yaarifu, dana xam bu boobaa qiimata hada al fikri, dayo bu ñàkk solo bi nga xam ne moom la tasawuf am, alladi Tasawuf mi nga xam ne xaquhu lim yeyoo dëgg-dëgg añ yudd fa nañu gas ko suul, wala yunsara te kan bañ koo génne te nit ñi di ko gis. Dégg ngeen ji wax ju ñaaw, te moo ko wax ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi ci tome numéro 2 page numéro 307. Nee na daal li mu bëgg mooy pour ñun, pour mu bàyyi wax lu ñaaw, nee na dañoo war a bàyyi défendre tasawuf. Ñiy défendre tasawuf dañ ko war a bàyyi, ñiy woote ci tasawuf dañ ko war a bàyyi. Bu dul woon loolu kon moom dana bàyyi yu ñaaw yi mu ciy wax. Muy ak tëkku ak masruu'iya gum wooteel ni wax lu ñaaw ci tasawuf fenal leen, fa su ko yéene bàyyi ba keroog muy dee. Te nag weddi gis bokku ci, mi ngi nii ñu bind. Te nii ma la ko bindee bil xarfil waaxid noonu la nekk ci taqdisul ashxaas, ca laa ko jële, min xattihi naqaltu. Bu ñetteel bi ci mu waxati tey da koy jooytu noppeeguñu mooy bii. Nee na hakada laa maania inda haulaai min an yakuna naqibu awliyaihim wa safiyu kubaraihim mutalabbisan bizina ala dawaam wa yusaakinu lbagaaya bistimraar. Ala ma awsaa nitaaqa daairati alkaramati walwilayati inda alsuufiya thumma yatasaaluun an sababi intishaari alfasadi fi l ummati alislamia wala hawla wala quwata illa billah. Nii la ko bind ci taqdisul asxaas fi lfikri suufi, tome numéro 2 page numéro 308. Da ko tey dafa tegalu yu bari ci benn page, ci ay page yu sosaloo bokk. Nee na hakada nii rek la, hakada lii nii ma la ko waxee la amee. La maania inda haulaai, amul aayul fi ñii kenn du ko tere, min an yakuna ci mu nekk naqibu awliyaihim, ki gën a fort ci ñoom nga xam ni moom li ñuy wax waliyu muy daraja bu kawe, ka ñuy wax naqib nga xam ne moo féete kaw waliyu, kooka ci boppam aayul fa ñoom. Wasafi moo wasafiyu kubaraihim, ak ña gën a mag ca ñoom, ka ca gën a sell nga xam ne mag ña bu ñuy dellu wut ku sell ca moom la ñuy dellu, kooku aayul ci ñoom an yakuna mu nekk mutalabbisan bi zina, làmbaayoo njaaloo ala dawaam, dappetoo ko di njaaloo rek. Bi maanaa ñi gën a sell ci ñun, nee na aayul ci ñun kooka nekk ab njaalookat boo xam ne koy dëkke ba faw. Wa yusaakinul bagaaya, mu dëkkandoog jigéen ñi ay caga yi jaay seen bopp, mu dëkkandoog ñoom bistimraarin ci continuer, bis bu ne ñooy xëyandoo, ñooy yendoondoo, ñooy fanaanoo. Te fekk ñay def loola moom yemul sax ci kooka nekk suuf yi kese de, te wallaay bu ca yemoon mu dig tooñ, waaye nee na day bokk ci ñi gën a foor waliyu ak kabir ci ñoom, ka nga xam nag mooy seen kilifa, waliyu kay kilifaam, kabir bi kay kilifaam, mooy dëkke njaaloo, dëkkandoo ak ay jigéen ñu jaay seen bopp. Mu ne alaa dama ni, docteur Lo moo ko wax, alaa dama ni maa aw saa aka yaatu nitaaqa daairatil karamati wal wilaaya. Mu ni karama ak wilaaya lim la mën a may ci tasawuf nga sañ koo def kii mooy Yàlla aka yaatu. Léegi karaama yi Yàlla di maye ak wilaaya yi muy maye, nee na sufiyanke yi dañ koy exploité ci lu xaraam, lu mel ni ki njaaloo gu ñu dëkk ak dëkkandoo ak i jigéen yoo xam ne caga lañ doon. Inda suufiyati moo la koy wan. Nee na ba noppi su ma yatasaaluna, docteur Lo day yëjji dolli ci lim doon yëjji, mu ne ba noppi nag ñuy laajte ñoom ñiy def caay-caay googu ñuy laajte, te mooy sufiyanke yi ña ngay laajte naan di laajte an sabab intisaaril fasaadi fil umma al islamiyya. Ba pare ñu naan waaw yàqute gi nim tasaaroo ci xeet wi lu ko waral. Xam nga googu saboté googu yëjji, nee na koo xam ni njaalookat la te da koy dëkke, mi ngi dëkk ak ay caga ci biir këram, ba noppi naan waa lan moo tax ak yàqute tasaaroo ci biir nit ñi. Dégg nga ko lii nga wax ko ay nit ba pare wëlbatiku di taxaw ci pénc mi naan dele bi na gudd ak na gàtt. Lii kay dele amu ci, lii kay dele amu ci. Maanaam ba noppi nag li gën a tey sama xel mooy benn waay bu bokk ci moom, du ca ñàkk ñeneen, puisque alwahabiyatu millatun wahida, ay saay-saay lañ. Te bu fekkee njiit li ida kaana rabbu daari bi duffi mulian fa simatu ahlil bayti kulluhumu raqsu. Bu fekkente ni borom kër gi tëggkatu tabala la, tëggkatu sama la, njaboot gi di fecc, loolu moo normal.
Seen baay tëggkat la, kon ñoom ay fecckat lañ war a doon. Mais waa ji nga xam ne nee na jàng na téere, jàng na taqrisu asxaas ñaari jukki yëpp ba mu jeex, te day kàcc kat. Nee na 20 yoon ak juróom-benn la docteur Lo tudd sufiyanke yi, waaye 20 yooyu ak juróom-benn amu ci benn bu mu leen takfiira, takfiiru ci kenn. Waa kii nit la, waa ji nit la nga defee ni benn kaw kaw la boo xamante ne bii waxu comme li gars yi di wax mënut a ferlu waaye mënut a ñandu sax. Borom kër bu ñuy dab di ñand la, borom kër bu ñuy dab di ñand. Xam ngeen borom kër bu ñuy dab di ñand mooy waajooju. Bu balaa laajoo jàpp nag mu wax ba daaneel. Te kat li ci metti mooy buy wax day defe ni nit ñaa ngi koy déglu. Li gën a metti mooy wahabi day defe ni nit la, puisque ñoom dañuy faral di daje, ñoom bala ñu ubbi ko dañuy daje, te kenn ku ne bu boobaa nga xam ne moom laa yumassilu illa qirdan, kenn ku ne ci wahabi yi représenté wu lu dul golo, na ma golo baal. Waaye nag bu ñu dajee kenn ku ne inda ayuni nnaasi, inda ayuni wahabiyina ghazal, golo gu ci ne bu toogee ci biir moroomi goloom yi dañ koy naan yow kéwél nga, ci woyefaay gi ak rafetaay gi ak def nu ko neex yaramam tëb. Loolu la ñuy jàpp ci seen biir, waaye ku ci génn rek doonu golo. Mais xulu yi tooñ yu rëy, ab jullit ku nib jullit laa wax ko, yow nga waroon dar sa gimiñ ni ko tuub ko, daratoo sa gimiñ ni ko tuub ko, xanaa jël téere bi di ko encouragé ba pare di ko weddil. Nga xam ni loolu dafa takk buum seen baat ni leen kaay leen ñu ànd dem safara, ñu ni ko doxal ñu dem. Ñu jàll ci beneen bu ñeenteel bi. Docteur Lo nii la ko binde bil xarfil waaxid. Foo gisul ay tomb rek yu ñetti tomb yu toftaloo rek nga gis ko ci ligne bi rek, mën na la wóor ni na mu ko waxee boo lay tee nga gis ko mooy nga dem ci téere bi ci tobo bi. Mën nañ koo muul muulaat ko nag, bu muul yi wuutee, buñ muuree téere bi muulaat ko, mën naa am nga dikk gis lii ci téere ci juz bi ci page bi, maanaam dem ci beneen ba ca beneen page lay nekk, waaye tabaa bi ma yor nii mu ci nekk noonu laa ko indee. Nee na hada wa qabla iqfaali hada almawduci la budda min altadkiri bi anna inxiraafa alsuufiyati fi fahmi alkaramati laysa xaasan bil awaili minhum wala bilmutaaxirin, walakinana najidu jamia alsuufiyati wala jamia alsuufiyati xatta almuntasibina minhum ila aldacwati wa ila alfikri walthaqafa mutawarritina fi hada alinxiraaf. Mi ngi ci taqdisul asxaas fi lfikri suufi, tome numéro 2, page numéro 306. Mu ni lan hada li ma la wax ni ma la ko waxee noonu la amee. Wa qabla iqfaali hada al mawdu, bala maa tëj mawdu bii ma nekkoon di wax ci karaamaak wilaaya, la budda min at-tadkiri, fàttali munta ñàkk ni bi anna inxiraafa suufiyati, ci ni déviage, maanaam tarxiis, wàcc yoon, génn sariya gi nga xamante ni bii moom la tasawuf def fii fahmil karamaati, ci ni muy comprendre li ñuy wax karaama, loola jàdd gañ ca jàdd yoon, teggi gañ ca teggi dëkk, laysa xaasan, yemul képp bil awaili minhum, ca ñu paas ñu njëkk ña, maanaam jàdd yoon gi dooni ñu njëkk ña kese ko jàdd, wala bil mutaaxirin, wala nga ni ñu mujj ñi kese ko jàdd, waaye ñu njëkk ña ba ci ñu mujj ñi ñëpp ànd wàcc aw yoon def inxiraaf. Mu ni walakin na mu ni nag ñoom wahabi yu ni saay saay si maam la jublu, najidu danañ gis jamia suufiyati, mboolem sufiyanke yëpp yëpp yëpp, xatta al muntasibiina minhum ila daawa, ba ci ñi ciy woote sax naan dañuy woote ci jëmale ci lislaam, wa ilal fikri, ak ñi ci am ay xalaat, wa saqaafa, am ci culture, jàng bu baax, même ñooñu da nga leen fekk mutawarritina, ñu dugg bu baax fi hada al inxiraaf, ci tarfati googu, ci jàdd yoon googu, ci tegg sa tànk ci siraatul mustaqim, dugg ci ay kaari ay toj-toj. Kan la bàyyi? Lam yatruk laa al awail wala al awaaxir wala man baynahuma, ñu njëkk ak ñi mujj ak ñi ci diggante bawul kenn. Mu ngi ci taqdisul asxaas. Waaye nag am nañu ko ngembul aw saay-saay woo xamante ni bi Ñoom dañoo jàpp ni WhatsApp ab ruqub jiwukaay la ak lekkukaayu yàpp doomu aadama. Bu juróomeel bi ba tey mi ngi ci taqdisul asxaas fi fikri suufi ci juzu numéro 2 page numéro 315, mu ni ta'akkada lana min xilaali hada albaxth anna man a'adda nafsahu li'tiqaadi kulli ma yunsharu fi lfikri suufi fa sawfa yajidu nafsahu muxaatan bi'adadin la yuxsa min al arbaabi wal alihati kullun yad'u ila nafsihi bi asaliba muxtalifatin wa manahija multawiyatin wa dhalika min asbaabi alxayrati waddahshati walshaqaawati wa fi dhalika min asbaabi alxayrati waddahshati walshaqaawati ma la yazuulu. Dama ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi tome numéro 2 page numéro 315. Nee na leer na naññ, sax na bu baax ci suñ kanam ci jamono yi ñuy gëstu téere bii di ko bind, yëg nañ bu wóor, am nañ firnde yu dëgër ci ni képp ku préparé boppam pour gëm lépp lu ñu la wax ci sufiyanke nga gëm ko, yow ay fan yu néew da nga gis ni ay Yàlla yu baree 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 bari, ay boroom yu bari, ay Yàlla yu bari ñoo lay wër, Yàlla ju ca ne di la woo jëmale ci boppam ci woote wiin wu wuute, ñu lay teg ci ay yoon yu dëng. Te nag loola la ca nekk ci lay waral ngëlëmte akuk waaru akuk texee di kenn xamul nu mu toll, te nag nee na du dañ. Kon léegi ñun sufiyanke yi ku ci bokk da ngay mujj dootu séqateeg Yàlla, mais yeneen Yàlla, yeneen boroom ngay am, boroom yu bari yu bokkul, boroom bu ca ne di la woo ci boppam ci façon woote wiin woo xam day wuuteeg na moroom ja di woote, ñu lay teg ci yoon yu dëng, nga jële ca gëlëm akuk jaaxle akuk texee di, te loola du dañ. Aywa, ma ngoog sixième bi lim ñu waxal ñun ñëpp nee na wa min du'aihim ghayra Allahi, bokk na ci ñaan yi ñuy ñaan keneen ku dut Yàlla, te moom xam na ni ñaan gi fii jaamu la ci jublu, jaamu gi ñuy jaamu keneen ku dut Yàlla ak ñaan yi ñu koy ñaan. An na tijjaaniya, naka Cheikh Tidiane Chérif tawajjaha ila nabi, jublu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an Cheikh Tijaani, donte lee moom du ñaanal Cheikh. Nee na yonent Cheikh jublu na maamam, yasaluhu, di ko ñaan, an yadmana lahu, pour yonent bi warlul ko, wali qarabatihi, ak i mbokki jegeñaaleem, wa kulli man lahu bihi silatun, ak képp ku jokk ci moom Cheikh Tidiane, mu koy muy ñaan yonent bi garanti leen ñoom ñëpp duxulal jannati bila xisaabin wala iqaab. Mu ni loolu Cheikh ma ngay ñaan keneen ku bokkut ak Yàlla, te loolu moom shirk la, loolu lañ wax ñoom, ñaan keneen ku dut Yàlla surtout ku faatu moom dañ koy àdduwaale ci shirk. Te léegi wa man adallu mimman yad'u min dunillahi, loolu la waxam junjëm bi, maanaa li mu bëgg a wax gënuñu koo xam ñun ñi wax ji jëm ci suñu kaw. Te it ñun duñu ay naxanduum yoo xam ni des ñuy wax lu jaaduwul duñ ko yëg, wala buñ ko bëggee yëg keneen nu ñu waxu leen lu jaaduwul ñu ne ahadi. Boo demee ci taqdisul asxaas fi fikri suufi tome numéro 2 page numéro 265 da nga ci fekk lii docteur Lo wax ko ba pare di xémb xémbal ay bët ak féministe ak rambaaja nit ñi naan ku ko gis nga indi ko. Docteur Lo moo wax ba tey ci taqdisul asxaas fi fikri suufi tome numéro 2 page numéro 276, nee na wa axiran laysa hada alxuluwu mimma yaxtassu bihi altijjaniyuuna aw alqaadiriyuuna aw alrifaaciyuuna aw alxatmiyuun, walakinahu aamun fi jamici turuqiyiina wa gayrihim min aljahalati alladina lam yuqaddiru Allaha xaqa qadrihi, wala lam yaqduru Allaha xaqa qadrihi, faraaxu yattaxiduuna min dunihi shufaa wa awliyaa laa yamlikuuna li anfusihim fadlan an gayrihim naf'an wala darran yad'uunahum li qadaai alxaajaati wa yastagiisuuna bihim li tafriiji alkurubaati walam yatrukuu shay'an mimma yaxtassu bihi almawla azza wa jalla illa wa sarafuuhu lilmaxluqiin. Dama ci Taqdis, tome numéro 2, page numéro 267. Lu mu wax? Mu ni ci fin bi nag, te fin wu benn bunt bu woon pour xaste la. Mu ni ba muy tëj bunt boobu, mu ni ci fin bi laysa haada al guluwu, dina ëppal gii nekkul mimma bokk ci ëppal yi nga xam ni yaxtassu bihi tijjaaniyuuna awil qaadiriyuuna awil rifaayuuna awil xatmiyuun. Mu ni doonul ëppal gog tijaan ya nga ko jagoo, wala qaadir yi dong, wala rafaayuun yi dong, wala xatmiyuun yi dong. Mu ni walakinahu aamun fi jamii turuqiyin. Mu ni ëppal gii ma la wax, képp ku nekk ci tariqa ak bu manti doon yaa nga ci biir. Ñoom képp. Mu ni la wa xeyrihim, ak sax ñeneen ñoo xam ne xëy na nekkuñu ci turuq, waaye dañoo bokk minal jahalati, ci way réer yi, alladina ñi nga xam ne lam yaqdirullaha xaqa qadrihi, teguñu Yàlla fa mu ko war a teg, joxuñu Yàlla cëram. Faraaxu, ñu wéy, yattaxiduuna, di wut, min dunihi, ci keneen ku dut Yàlla, shufaa, ak ñu leen di ramm, wa awliyaa, ak ñu ñuy féeteel, ñoo xam ne dañ naan dañu leen di ramm wala dañuy féeteeg ñoom, te ñooña laa yamlikuuna, amaluñ, li anfusihim, seen bopp, fadlan an gayrihim, kon naka moo keneen ku dut ñoom, mënaluñ seen bopp, mbasamaak keneen ku dut ñoom, mënaluñ seen bopp nafaan wala darran, mënuñoo jariñ seen bopp, mënuñoo lor seen bopp. Yad'uunahum, ñu leen di woo, li qadaa il xaajaati, bi maanaa ñu leen di jaamu. Adduaau huwa al ibada. Wa yastaxiisuuna bihim, ñuy xeetliku ci ñoom, li tafrijil kurbaati, pour wuññi tiis yi. Walam yatruku, te sufiyanke yi bàyyiwuñ, shay'an, lenn lenn lenn, mimma yaxtassu bihi al mawla, ci li Yàlla jagloo jagoo moom ko muy àqam, ni ki ñu war koo jaamu, war koo wéetal, bàyyee luñ ko loola azza wa jalla, illaa lu dul wasarafuuhu, wëlbati nañ loola Yàlla moomoon di àqam war ci suñ kaw, ñoom ñu jële jëmale ko lil maxluqiina, jox ko ay mbindaafoon. Léegi lii benn wahabi bu xasaw ñëw naan takfiroo kenn ki nga xamante ni bii sarfu maa yastaxiqu llah, sarfu xaqillahi li gayrihi, loolu mooy shirk. Xaqullahi ni ki ibaada ko ak nangul ko melokaani matam yi, ak dàqal ko wépp melokaanu manki ak ya ca aju di ay xaq yoo xam ne Yàllaa ko moom, nga wëlbati ko jox ko keneen ku dut Yàlla. Loolu ku ko def yaay mushrik, yaa génn ci diine ji. Mu ni ñun loolu la ñuy def ba pare kenn noppi leen, waxu leen dara. Tey sama xol dafa naqari trop. Nde sax dama ne woon tey du ma def xalqa, damay génnal. Waaye génnal géet boo ko xoolee taqriban damay bëgg daal ñu génnee bu baax a baax lu baree bari lii nga xam ne moom la docteur Lo wax. Te nag faj mi ñu ngi ciy diisoo naam, waaye danañ ci gën a yaatal diisoo de. Te it ndimbal na ca fekk loxol borom, ndimbal na ca fekk loxol borom. Gannaaw moom ci kalima rek la ñu defee nii, ñun wax dëgg Yàlla war nañu am ci kalima nuñ ko mën a delloo ba mu saf sap, te fekk kalima rek la. Su boobaa réew mi dëgg la am na borom, waaye nag ci kalima yi moom comme que réew mi nangu na, borom réew mi nangu na déglu ay nit ñu waxante ay kalimaat, te ci kaw loolu moom baat doona loolu ba wax nañu ay kalimaat, war nañ ko mën a delloo kalimaat yi ci nam gën a yaatoo. Te ni mu koy dégge moom en tant que ku jiite am mbooloo mu saay-saay, ñu ni suñu kilifa ñuy jiite war nañ koy dégg noonu lii mu wax ak liñ ko tontu. Alshaabu sénégali al muslim al bari ñu nga tëdd di nelaw, jàpp ni lépp a ngi dox ci yoon, waaye lu boo gisee genn caay-caay gi ak wenn fit wu dëgër bi ak genn yabaate gi ak sañ wax gi xale yi wahaabi yu ñu nekk, loo mi moo leen ko defal. Te lii dañ leen ci defal ay formation, dañ leen ci defal ay formation ci seen biir Awkaar yooyu, seen tàgg yooyu ñu tàgg seen tàgg tegati golo yooyu, fa lañ leen di defal lii. Su ko defee tey moom bi kulli ixtisaar, donte le am naa juróom-ñaari point, waaye du tee foofu laay yem, gàttal ko foofu ila ajalin insha allahu taala asa an yakuna qariba.